Képp ku yaramam di diis wala ay feebar yu bari di la sonal, koo xam ne lum tëdd bu jógee tëdd leneen. Am na ñoo xam ne duñ jóg cib lal, luñ tëdd tey bu subaa ñu tëdd leneen, dañuy tëdd rek. Léegi nag képp koo xam ne loolu daf koo dal, sonal ko lool, bu biiram mettee, bu tanee tànkam metti, bu tanee boppam di metti, bu tanee aw loosam di metti, koo xam ne daal di jóg cib lal, ñu di ko tuddee ko xiiboon, wala sa yaram di diis gann, wala ñu sëf la, wala ñu liggéey la, wala nga feebar feebar boo xam ne xamoo lum doon tamu sonal la. Képp ko yaramam diis ba àgg ci loolu, da ngay wut 3 kilo yi këriñ. Bii itam kilo yi këriñ sarbon, kilo bu nekk benn mbuusam lay doon, mbuusu boppam, maanaam kilo bu nekk mbuusu boppam lay doon. Baa mi ngi leer. Bu ko defee mbuus gu nekk nga tekki ko, jël ca ñetti, jël ca juróom-ñaari këriñ. Mbuus gu nekk nga tekki ko, jël ci sept këriñ, muy juróom-ñaari këriñ. Nga wut ngeer, def ko ñetti xaaj. Ngeer mi nu mu tollu baax na, amut lim. Am na ñu ma woo di ma laaj ñaata xobi ngeer ngay wut. Ngeer waaye xaaj ko ñetti xaaj rek. Xaaj bu nekk nga boole koog juróom-ñaari këriñ ci ngeer bi. Xaaj bu nekk boole koog juróom-ñaari këriñ, nga ber ko. Léegi nag premier jour bi guddi nga tàngal ndox, def ci ngeer ma ak sett këriñ ja, sangu. Avant ngay sangu nga jàpp. Boo sangoo ba pare it nga jàppaat. Boo noppee juróom-ñaari këriñ yooyu ci mbuus ga nga ko jële woon, danga koy xàmmee. Mbuus ga nga ko jële woon ca nga koy delloo. Boo xëyee nga saraxe benn kilo ba. Deuxième jour bi itam nga def noonu, troisième jour bi itam nga def noonu, mu jeex. Leer na wala leerul? Maanaam daal pour ma leeral ko ci nu mu gën a gàtte, boo ko defee ba 3 fan yi mat, bu soobee Yàlla, lépp lu doon feebar ci sa yaram, lépp lu la doon gàllankoor ci sa yaram, lépp lu doon diis saw yaram, bu soobee suñu Borom di nga tàggoog moom. Ñi ko jot a defee.